إن الحمد لله وسلامان على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. يقول المولى جل وعلا في محكم تنزيله: وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. صدق الله العظيم. Kon Moustapha, bismillah. Wa min al an'aami hamuulatun wa farshan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Aaya yépp mbokk yi day nekk feeñukaay yi kàttanu Yàlla ak man-manam. Démb mi ngi woon ci di leeral Yàlla amal tool. Kenn ku nekk danga am sa pepp wala sa saal, gas ba mu xóot nga dugal xaar Yàlla. Moom mooy saxal, moo méngoo lépp ba mel ni nga bëggee jariñu. Moo xam yi am peer la taxaw wala yi amul peer di law li ci suuf, yépp Yàlla. Suuf bu nekk mu seet lam fa def mu def ko fa. Bu dee ci naar yi ñoom ñoo gën a xam ay raisin. Moo tax baat bi gën a ñëw ci alquran ci wàllu meññet yi bokk na ci al inab, muy raisin. Moo xam tàndarma, yooyu yëpp foofu la gën a bare, ba ci zaytun muy olive. Nga dem beneen réew am luñ am ñun amuñ ko, ñu am luñ am ñi amuñ ko. Lépp ci xereñ Yàlla la ak kattanam ak man-manam pour wane ni manee def mu wuute, te wuute gi feeñu waaye kattan la ak it ñu mën a jariñante suñu biir. Ki am li yóbbul kee, li mu ñàkk kee indil ko ko. Kon loolu yëpp nga gis ne Yàlla ni mu defee, ni mu tëralee ci xereñam, xakim la, alim la. Mu dugg nag ci juri kër yi, mu ne wa minal an'aami, am na ci lenn juri kër yi xamulatan safaakoon wa farsan ak faras. Faras mooy mburtu. Bu dee nag nga ne sëllu, waaw. Bu dee fas nga ne asmool. Kon jur yi ñaari étape la, bu mat sëkk mën a jariñ ci lépp, man koo sëf, man koo war, ak boo xamee ne ak gufa topp ci moom mooy fars. Jur yëpp noonu la, bu mat ak bu topp ci gannaawam. Kulloo Yàlla ne na ngeen lekk nag mimmaa razaqakum, ci li la wërsëgal na ko allahu Yàlla. Juri kër yi Yàlla daganal ci yéen, na ngeen ci lekk. Ndigalu Yàlla la, teraangaay Yàlla la. Te wala tattabi'u, bu leen topp mukk xutuwaati seytaane, bu leen topp mukk jéegoy ñalli seytaane. Ndax innahu naka seytaane kat lakum ci yéen rek ñeel leen aduwwun ab noon la mu bi ñu bi aji bir jig nooneel. Gis nga Yàlla ci mbaaxam teel nañoo wan suñu noon kan mooy suñu noon, te mooy seytaan. Innahu lakum aduwwun mubin. Wala sax mu ne innahu aduwwun lakum mubin, mën naa am ci loxo arabiya innahu aduwwun lakum mubin, waaye mu ne innahu lakum lu muy jariñ dalay wan ne yéen dong la noonoo, moom dong mooy seen noon. Innahu lakum aduwwun mubin. Ci beneen barab ne na fattaxisu aduwwa, da ngeen ko jàppee ab noon. Mu ne nag samaaniyata azwaajin, juróom-ñetti peer la. Peer Pour xale yi mën koo dégg, zawju mooy ñaar yu war a ànd, moo xam góor ak jigéen la wala ci loo xamee ne dañoo war a ànd, comme tey ay dàll, ñaari dàll, ñaari patt dàll yi moom la ñu wax paire, zawj. Bu dee ci wàllu sëy ñu ne haza zawju fulaana wa haasi zawjatu fulaan, kii mooy pattu diw, kii mooy pattu diw, boole boole ñu nekk, dégg nga, paire, muy jëkkër ak jabar. Noonu la may ci jur gi tamit, góor ak jigéen. Waaw. Nasab gi nag li ñu tam tëb tam ne samaaniyata aswaajin ba tey mi ngi aju ci ansaa, moom Yàlla mu sosoon tool yi amal ko, ba tey moo sos, moo amal juróom-ñetti xeet ci juri kër yi. Mina dë'ni ca laala moom xar la, dë'nu, dë'nu mooy xar, am na ci isnayni ñaar, góor ak jigéen. Wa minal maaz, ba tey am na ci bëy, ñu ne maaz, ñu ne maaiz, mais maaz bi mooy luxatul quran. Am na ci isnayni ñaar moom it. Léegi nag Yàlla ngi wax ak ñu doy waar ñëw ñu tëral seen àtte ci juri kër yi. Xam nga bu fekkee fàttewu leen, ca démb indi woon na ñoom niñ tëralee seen àtte ci jur yi. Wañu ne gàtt bu jigéen bii nii li mu ëmb su juddooyee dañ koy màndargaal, góor rek moo koy lekk, jigéen du ko lekk. Bii nii su juddoo mel nii jigéen dong moo koy lekk, góor du ko lekk. Bii su melee nii ñëpp mën nañ koo lekk, góor ak jigéen. Tëral ay àtte yu doy waar ci biir jur gi. Yàlla nag ne yonent bi, xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, azakarayni, ban ci ñaari góor yi xarama la xaraamal ami unsayni, wala ban ci ñaari jigéen ñi? Yi ñu xaraamal ñoom, ndax ban ci ñaari góor yi wala ban ci ñaari jigéen yi lañu xaraamal? Ndax juri kër gi dafa bëri, xar ak nag la ak bëy, yooyu yëpp moom lañu anaam. Terewul nag am na ci borom xam-xam yi luxa yi, firikat yi ñu ne anaam mi ngi ci namu ay gëléem kese. Liñ tegtaloo mooy lim njëkk ubbee ne xamulat bu farsan, ndax xar duñ ko war, bëy duñ ko war, duñ ko sëf. Kon ñu ne ñoom anaam daal dañ koy jox rek gëléem. Waaye li gën a siiw, mook baatab masiyatu ñoo bokk lu ñuy dox, ndax masiyatu ci boo ko olofale de mooy dox téef, dox téef. Masiya mooy gàtt rek, lépp lu am ay ñeent tànk di dox rek ci masiya la bokk, muy nag, muy bëy, muy xar, yépp am jeex. Léegi nag comme ñoom bu dee nag nga wax ne nag bu jigéen bu mel ne nangam de xaraam na ñii bu jigéen bi. Léegi nu ñuy def ak léegi bu jigéenu xar ak bu jigéen bu bëy, xeetu bëy, ak bu jigéenu gëléem? Bu dee bu góor ci gëléem lañ àtte, ñoom lañ àtte yem ci. Nu ñu def ak léegi nag bu góor bu nag ak bu góor bu xar ak bu góor bu bëy? Léegi la ngeen laaj léegi ñoom ban ci ñaari góor yi wala ban ci ñaari jigéen yi mu xaraam? Wala amastamalat, wala dafa làmboo, dafa làmboo, dafa matale ale ci moom arxamul unsayayni, roxomi ñaari jigéen yi. Wala léegi seen att bi dafa matal léegi bon bépp jigéen buy jur rek att bi dafa continuer ci moom wéy wala déet?
Ndax atte biñ atte ñoom dafa valable léegi ci jigéenu nag ak jigéenu gëléem ak jigéenu xar ak jigéenu bëy. Su boobaa léegi moom li nga atte kon fa koy teg. Est-ce que ngeen dégg wax ji? Tey nabi uni na ngeen ma solo, na ngeen ma xamal bi ilmin ànd ak xam-xam, solo xamal bu ànd ak xam-xam bu wér tegtal. In kuntum fekkee nekk ngeen saadiqina di wax dëgg. Dañ gaaw joxe preuve de. Yàlla mu ne yéen ñi atte atte yu jéng yooyu wax leen ma lu leer naññ ci li ngeen wax, fu ngeen ko teg. Bakkan rek. Ba tey mu ne wa minal ibili am na ci gëléem, gis nañ ni ñaar la ma waxoon ci gannaaw dajale ko, moom lay détaillé nii ba léegi. Am na ci gëléem ñaar, góor ak jigéen. Wa minal baqari am na ci nag, xeetu nag, gis nañ ni ñaar. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne azakari ni ban ci ñaari góor yi xarama la xaraamal, amil unsayni wala kan ban ci ñaari jigéen yi. Amastamala wala ndax dafa làmboo, dafa matale ale ci moom arxaamul unsayni roxo mi ñaari jigéen yooyu. Bu njëkk mooy roxo mi ñaari jigéen yi bëy ak xar, bii mooy ñaari roxo mi ñaari jigéen yi nag ak gëléem. Am kuntum ndax da ngeen a nekkoon nag suhadaa di way teewe is wasaakum ba dénk leen allahu Yàlla bi haasa ci li, wala yéen da ngeen a toogoon janoog Yàlla, Yàlla wax leen ne lii ak lii nii nii la. Ba tey loolu amul de. Yàlla ne fa man aslama déet kenn di dàq tooñ, kenn gënta dàq tooñ, gënta rëy tooñ. Man iftara ca ka fent na mu ay duut alallahi waral Yàlla kasiban ci ay nar. Ki gën a dàq nar te dàq tooñ Yàlla, gën a ñime Yàlla, nga ne ko am mooy ku tëral ay mbiram jiñ ko Yàlla. Waaw, Yàlla nee na, Yàlla nee na lii kay Yàlla, ah maa tëdd Yàlla nangam nangam, maa jël say mbir dajale ba mu baax, jël askane ko Yàlla te Yàlla déggut, yonent bi déggut, waaye ñime Yàlla rek ak bakkan. Comme li gën a bari léegi ci gént, gént léegi dem na ba léegi sax borom xel yu bari boo géntee bul ko wax. Dafa ñu ne koo nettali gént rek li muy njëkk nangu, li muy njëkk gëm rek mooy ne day inventé. Ndax dem na ba léegi nit ñi dañuy créer gént, créer gént, ràbb ko ba mu rafet jekk ñëw buñ la ko waxee rek nga ne est-ce que ndaw gént. Nit moo doy waar, wallahi Yàlla xam na ko. Nga ne lu waral nit di créer ay mbir, di ko jiiñ Yàlla? Mu ne rek li yuddi la ngir sànk annaasa nit ñi bi xeyri ilmin, ci lu dul benn xam-xam nag. Fexe ba wàccloo nit ñi yoonu Yàlla, nit ñi topp la yow nga nekk seen Yàlla, te loolu li nga wax dara amu ci, jegewut, laalewut, taqut, bi xeyri ilmin. Waaye nag inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du mu gindi mukk, du orienté, du jubal pexeem alqawma nit ña alzalimina ñi di way tooñ. Yàlla bëggut tooñ, du faral kuy tooñ, tooñ du gàllaaj. Yàlla du gindi, du jubal pexeem tooñkat ñi mukk. Tôt ou tard rek mu feeñ, tôt ou tard mu yàqu. Waaw, mënta continuer, mënta sax, ak lu mu yàgg-yàgg nag.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Aaya yi dafa ñëw pour jàngale ñam yi Yàlla xaraamal ci jullit ñi ak yi mu xaraamal ci alyahud. Comme ñoom wax nañ seeni wax, seeni àtte yu jeng, Yàlla nag wax yonent bi, wax leen ne yow li ma xaraamal te wax la ko ci ñam yi ñu war a jëfandikoo mooy yii. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne laa ajidu, fekkti ma, du ma fekk, fii ma uuxiya, ci la wax yëf na ko ilay jëmee ci man, muharraman, luñ xaraamal. Fekkuma man Muhammad ci li ma Yàlla wax yu yónni ma ko luñ xaraamal ala taimin, ci aji mos, ci aji lekk, muy mos caf ngay loola au lieu mu ne lekk. Xam nga lekk moo gën a foor mos. Yàlla moo tax dafa xereñ, waaw, ko xam jaam bi la. Tey mën na ne ala akilin, ci aji lekk. Soo neexee nga am loo mos, ñu wax la nga ne déedéet, man de lekkuma, damaa mos rek. Waaye dafa jël li gën a néew nga war ko layee ëllëg, mu jël loolu waxee si. Kon ku ne la bul mos, kon lekk waxi noppi. Yataamu ko dana mu lekk ko, illa an yakuna, lu may mu nekk maytatan, di médd. Bon, gisuma ci li ma Yàlla wax yu ci lim xaraamal ñu war koo lekk lu may maytatan, médd. Médd moom Yàlla ko xaraamal moom faw qataan dafa xaraam. Dana ñëw ci kanam, am na lu mu ci maye bu ngànt taxawee. Bu lu fekkee lu loolu na moom mayewuñ ci dara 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 dara, xaraam. Muy benn. Ñaareel bi, aw damman, wala deret, masfuuxan, bu di buñ jañ. Gàtt buñ koy rey wala buñ koy rendi, deret ji génn di jañu noonu, jooju lañu wax ne mooy dam masfuux. Dam masfuux bu dafa xaraam. Moo tax li gën te war, buñ ko rendee dañoo war a raxas doq gi, deret ji ba set wecc. Waaw, ndax deret yooyu lépp lu nekkoon ci gàtt bi ci wàllu ay microbe, ay loraange yëpp mi ngi ci. Ànd ak tamit ndigalu Yàlla la, daf ñu ko xaraamal daal, dañ ko moytu. Dam masfuux. Aw laxma xinsiir, wala yàpp mbaam xuux ci ñun jullit ñi. Waaw, moo tax loolu waxoon li Yàlla xaraamal ci ñi gëm Yàlla di ay jullit. Mbaam xuux dafa xaraam. Balaa ñu wéy nag ci wàllu bu njëkk bi, maytatu ak damm, am na lu Yàlla maye ci deret ak lu maye ci médd. Yonent bi mu ne Yàlla dagal na la ci xeetam yi ñaari médd ak ñaari deret. Te mooy jën ak njéeréer. Waaw, mooy ñaari médd yi. Deret may na ci foie, muy res, ak pancréas, yooyu deret la.
Te yonent bi nee na Yàlla daganal na ko. Yooyu man moo tax ñu koy lekk. Nit ki am sañ-sañ dem jënd foie ñëw lekk. Pancréas boo rendee gàtt dindi ko toggaale ko lekk ko, te deret la. Naka noonu tamit sañ-sañ dem ci géej gi napp jën mu génn, man ne génnaale ñàkk génne bakkan, waaw, wala mu génne bakkan, waaye bu génne tamit bala mu ñëw si kër gi ba nga koy lakk fekk dee na, nekk na medd. Ndax medd mooy lu jékki-jékki deyal boppam. Kon boobu medd la ñu may jën. Moo tax nit ñaa ngi dugg marché bi bu nekk jënd ay jën ñëw indi ñuy lakk ak a togg, dafa ñoo dagan moo tax ak njéeréer. Tey kon loolu la. Ak yàpp mbaam xuux dafa xaraam. Yàlla ne fa innahu na ko moom rijsun sobe la, man dafa ñaaw, dafa bon. Yooyu mu aaya yëpp dafa xaraam, rijs. Lu xaraam nag dañ koy àbbalee li léeg sobe, ndax sobe mooy lu ñaaw rek te bon. Men tey boo demee Màkka rek naar yi loo def, boo defee benn heure ñu ne xaraam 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 xaraam. Ñun Sénégal ñu bëri xam baatu xaraam boobu ñoom lu ci namm. Waxuñu ne li nga def Yàlla daf ko xaraamal, waaye li nga def dafa ñaaw la ñuy wax, lu ñu bëgg wax dafa ñaaw, xaraam xaraam xaraam. Lu ko dem Màkka xam nga ko, ku dem Màkka da nga dégg baatu xaraam xaraam xaraam, mais namuñ ci xaraamal ak Yàlla gi Yàlla xaraamal ay mbir. Yow li nga def ne dafa xaraam ci li Yàlla xaraamal di àggu fa sax. Tey boo tafle woon tey nii jékki-jékki tafle nii rek ñu ne xaraam xaaj xasamay ji xaraam xaraam, fekk mooy li nga def dafa ñaaw rek. Foofu ñu dégg moo yooyu. Tey nag ñun Sénégalais ko naar bu la xaraam tey yaa ngi mer ba futt, jàpp ni kii daa yàpp, dangaa def yow bàkkaar boo xam ne ah tontante ñoom ci nekk. Tey kon mooy rijis, rijis mooy sobe la. Lii mën a aaye dafa xaraam, aaye naa leen ko, dafa ñaaw, dégg nga, mi ngi mel ni sobe mu jeex. Ba tey aw fisqan wala luñ rendee génn topp, uxi na lool jubaleef na ko li xayri laa ñeel lu dul Yàlla bii ci moom. Wala nga rendi ab gàtt jubalee ko ku dul Yàlla. Waaw, comme tey nga rek jël gàtt bi tey teg ko léegi, wala nga ne bismillah, nga ne bi ismi Abdou Guèye rende, xaraam na. Bismi Laata, bismi Uza, bismi Abdou Guèye, waaw, yooyu loo jëmale lu dul Yàlla mi la ko may daganal la ko, nga war koo dagan looyee ci turam, su boobaa moom day xaraam. Maa ngi rendi gàtt bi ci turu Abdou Guèye, boobu gàtt xaraam. Mu ne fa mën a turra ku loroleef na ko xayra baax mbir moom du mu aji jéggi dayo aji be wala aajan du aji jalgati. Xayra baax def ko ngir bewte, def ko tamit ngir jéggi limite. Fa inna rabbaka naka sa borom xafurun jéggalaa kon rahimun aji yërëm la. Yi mu xaraamal yépp nag tey boo dem ba àgg ci lor, lor taxaw, moo tax bokk na ci qaida usul yu nii ne darura tubihul maxsura, daruraat tubihul maxsura. Dégg nga, lor dafay mujj daganal liñ aaye woon, mooy li mu wax ku dem ba lor te ak mbewte warul ko ñëw pour jéggi dayoo, jéggi limite, su boobaa liñ la aaye woon yépp boo ci tombeet dagan na ci jamono jooja. Bu dee ngaa lekk ba fot war a naan mu jàll, nga bëgg a dee ndox newu fi, sàngara ne na xool sàngara si nga dóor nga naan ba loolu jàll, dagan na, sàngara soosu dagan na, mais na fa yem. Da ngaa bëggoon a loru te moo fi nekk ndox nga naan ko pour mu jàll. Nga dem tukki ci àll, dem ba bëgg daanu, bëgg sëpp dee, gis gàtt bu mel ñu teg ko fee ne daggal ba mu baax nga taal nga lakk waa nga lekk, dagan na. Dagan na sax nga yóbbaale, comme xam nga fi ngay jëm diggante bi ni muy demee, nga yoraale ak mbuus ba ne ba jub dëkk wala nga dem ba àgg sànnil nag.
Waaye waxuñ na nag téyel bi boo àggee rek jéem a la sëgg rek def ni ko mbëtt rek ne ah garaaw, xaaral ma jéem koo lakk rek mottali ko. Déedéet, sànni la la wax. Même mbaam xuux sax tey boo noonu foo xam da ngaa fot milieu boo xam ne mbaam xuux da nga la ñuy lekk, amuloo pexe, boo ko defut dee dee taxaw, jël yàpp mbaam xuux dóor, dagan na. Yooyu yëpp ngànt moo tax, loraanga moo taxaw. Nga leer. Fa inna rabbaka xafurun rahim. Kon ñu ngi may signalé ne heure bi jot na. Ma ngoog ñu taxaw fi ba suba jaamu insha Allah ci kàttanu Yàlla. Ñaan Yàlla koor guñ nangu, jaamu yuñ nangu, ñaan yuñ nangu. Yal na Yàlla fayanteeg ñun ñëpp ci barke alquranul karim, ci bëgg gi, ci fonk gi, ci déglu ko, xam ne ñoo ko moom, suñ alal la, suñ leetar la. Yàlla wax ak ñun, ñu toog ne ko ñu ngi lay déglu yow Yàlla. Yal na Yàlla may ñu samixnaa wa ataxnaa, dégg nañu, nangu nañu. Yal na Yàlla may ñu ko. Yal na Yàlla nangu koor gi ak Alxuraan ji. Yal nañ ko yàgg teewee ànd ak wér ak wér la. Yàlla saafara way tawat, Yàlla ma ñu way jiitu yi, gën ñoo benn le ci Yàlla bañ nekk njabootu Yàlla, lépp di Yàlla. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum.